Am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Li wax xale ba doon wax, xam-xam.
Ah.
Du Du pexe.
Du pexe de. Xam-xam du
Nañu jàngiwaat kon. Du noonu, yaraat texte yi, xoolaat code de procédure pénale, xool pénal, xool article yi.
Dañuy nafar nag kilifa yi.
Ah waaw, nañuy xoolaat, nañuy
xale yu ndaw yi di leen téye fii, di leen
Tra lan nga jàpp ni moo génnee Moussa Bocar ci dëkk bi? Parce que jàppoon ni dafa jot information laataa ñut ñuy yegsi ci lii. Lan nga jàpp ni daal moo génnee Moussa ba fi ñu toll? Ci ginnaawam la ñuy xamlee ni ci ministère am am na ci projet boo xam ne yëkkati woon nañ ko ba mu waroon a jur lu toll ci 10 000 emplois. Gis nañu ni levé nañu koppar gi, def nañ ko ci, mais daal ba léegi daal birig teguñu ko fa.
Daasu xam nga ku mel ni Moussa Bocar Thiam génn na réew mi nag, wax dëgg Yàlla man de mënumaa bett.
Alu tax?
Waaw, parce que nag dafa nekk nit ñoo xamante ne li ñu fi def ci ay bêtises mi ngi fi ba tey. Nga Sénégal yi fàttewuñu quoi. Moussa Bocar Thiam moo nekkoon ministre bu yoroon wàllu télécommunication. Bu ñu fàttali ko ñun internet bi moom, ñun ñi nga xamante ne ci la ñuy liggéey jamono yi 2021 ba 2024 sonaloon nañ trop ci ay coupure internet ba ñuy créer ay VPN di ko partager.
Effectivement.
Donc kooku génne waxee ni mu waxee. Nga gis ni sax kàddu yi boo ko déggee ci biir da ngay xam ne kii li mu wax gëmu ko. Tey nag bu ñu déggee dossier bu mel nii nga xamante ne scandale gënu koo rëy ci réew mi, parce que man duma la ko nëbb, amoon naa envie déposer dem liggéey ci kii bi, ah, ci projet bi ah.
Ci 10 000 emplois yi ci nga waroon a bokk.
Non, mais Parce que ñun ci lii la ñuy yëngu. Yaa ngi dégg? Tas yaakaar boobu rek kenn mënu la wax nu mu toll.
Maanaam pare woon nga sa CV.
Ouais, j'étais prêt, j'étais prêt. Léegi imaginel tey ñu toll foofu, ah, lu toll ni système numérique bu ñu waroon installé foofu ci Diamniadio, waroon fa def ay milliards et des milliards, ndekete brique tegewu fa. Brique tegewu fa. France daana xëddee xaalis bi nee na mel na menteng mes.
Doy na waar.
Encore une fois les DAGE quoi, les DAGE. Keroog fi laa toog ne la DAGE yi moom man mënuma comprendre lan mooy problème mu DAGE yi ci administration. Xaalis bu dem ñu ne DAGE. DAGE bi tamit boo ko laajee mu ne ministre tel moom moo xoon naa génne ma génne. Voilà, donc loolu bettuma ci Moussa Bocar Thiam ak koo xam ni xam nga ni Moussa mii soo ko déggee muy wax xam nga ni kii li muy wax gëmu ko. Moussa Bocar Thiam du ko sérieux ci ay kàddoom, boo koy déglu muy wax da ngay xam ni kii nii li muy wax gëmu ko. Moo tax tàppet bu mel ni moom non mënul xam ni maanaam dossier ngi ci kawam muy toog ci réew mi. Te man du ma gëm mukk ni Moussa dina ñëw wuy si. Non, ma ko day def ni Amadou Macky Sall nu mu def rek.
Gëmuma wuy si.
Du ñu ñëw wuy si, dañuy daw, dañuy daw. Moo tax juriste li mu fi doon wax naan gars yi nañu bàyyi xel yenn ministre bu jaree ñu bàyyi xel, mais loolu daf dañ ko waroon def. Xam nga fii lañ téye Mansour Faye ne ko doo génn réew mi, ñu bëri di xataraay fii di wax lu ne ñu wax ko sa kii nguur gi yu mel nii rek lañ doon bañ. Léegi mi ngi Léegi mi ngi nii génn réew mi, mun ñu koo gis.
Dem ba soxla la te duñ la gis.
Dossier gi mu fi bàyyi, xoolal ñaata alalu Sénégal lañ nar a te loolu Sénégal la koy fay parce que banque kii moo ñu ko lebaloon. Xam nga banque africaine de développement moo ñu ko abaloon. Loolu xaalis boobu tey ñu nar koo fay tegaat ko ci ndodd Sénégal, loolu dafa doy waar ndeyasu. Léegi nag nii nañ nar a dëkkee rek ñun. Fii lañ toog ñu defal ñu fi projet 100 000 logements, Sénégalais yëpp dem inscrire ci, dugg ci site internet bi, ñu bëgg kër ñëpp dem dugg inscrire. Laaj la ay information yëpp nga dugal. Ministère boobu ba tey ji wax benn brique yëkkatiwu ko tabax ci 100 000 logements yi ba ni fi Macky Sall jógee, di ñu ko gëmloo, di ñu ko gëmloo ba ni ñu demee. Maanaam daal ay dossier sans suite kay la ñuy andi, te wër na ma c'est des milliards yoo xamante ne encore état bi investiraat nañ ko fa te xamuñu fu mu doon. Lii la ñu hérité ci Macky Sall, ñu ne kenn du ko wax, dañ koy wax. Ñu mel nii jar nañoo jox réew. Après ñu génn nag yor seen làmmiñ yu rëy naan dañuy taxawu Farba. Conférence de presse nga ñëw jiite di wax dëgër dëgër lu fit, te yow tàppet nga, ñeme woo toog ci réew mi. Bi nga sentir ni ñi ngi ñëw ci yow rek daw nga génn. Moo tax ndeyasu ku mel ni Moussa Bocar. Dëgg Yàlla man de dossier yi ñuy wax nii ay Moussa Bocar Thiam ak ñeneen ñiy waaj a ñëw après. Jàppal ni lépp lu àndoon ak àndandoo ak Macky Sall ci diggante 12 ans yi mu fi ràññee. Man de wax dëgg Yàlla ba dernier kii bi moom du ma la wóolu, mënuma leen wóolu quoi.
D'accord.
Mënuma leen wóolu, mënuma leen jox benn crédit. Jàpp naa ne ba keroog ñuy prouver le contraire ay sàcc lañ. Man loolu laa gëm.
Damay jàpp man ni nit ñi di jàppee ni kii am na présomption d'innocence, man kuy Sekk ak Macky Sall mu fal la. Ngay def naka su dul noonu ba ñu dégg la ci scandale, man li may njëkk a jàpp mooy yow sàcc nga. Ba keroog juge bi ne la non, diw sàccul, bu boobaa nag ma door a xam ni kon justice moo ko wax. Mais fii nii ñu toll nii, man ñoom ñëpp ay sàcc laa leen jàppee. Mansour Faye sàcc la, Farba sàcc la, Moussa Bocar Thiam daw na, sàcc la. Maa ko wax.
Yaa ko sañ a wax de.
Maa ko wax.
Man de ko ci yaa ko wax, yaa ko sañ a wax.
Mooy réalité. Lan lay daw?
Ah, xëy na daa mun lu muy lijjanti ji dikkaat.
Lan lay daw? Lan yow defoo?
Est-ce que daw na?
Nee nga yow sa loxo daa set. Ku wedd dina dem laaj ministère. Waa ministère mën nañ la seedal ni yow ku jub nga, yow soxla woo alal réew mi. Léegi looy daw?
Est-ce que amul lu mu rek la ji ñëwaat?
Lenn naa xam.
Muy lan?
Fii ñu toll nii ak sama yaay ji nga xam jël na sànq rek, sànq maa ngi gis vidéo moom muy def passation ak ministre de la justice bi ba woon.
Ousmane Diagne, oui.
Ñu ci bëri ba ñu yégee ni fal nañ sama yaay jooju rek, Yacine Fall, ñu ci bëri takk nañ seen bagage mu toll nii. Waaw, xam nañ ni Yacine amul caaxaan de.
Te ñoom ñëpp dañoo fas yéene génn réew mi.
Waaye yow ma ne la, ku ci sentir ni def nga def di nga génn réew mi, wala nga jéem a xool noo génn réew mi.
Doy na waar.
Tax genre yi moom bu mu la bett ndees.
Bu mu la bett.
Non, benn yoon.
Ay ci am na solo bu baax a baax moom itam Habibi. Donc mbokki internet Allô Sénégal, s'il vous plaît, ñu dem like vidéo bi. 132 personnes ñoo like. Issa Samb, jaajëfal ko bu baax. Pape Koumba Faye, Mouhamed Sow, jaajëfal ko bu baax. Lisa, jaajëfal nañu ko bu baax. Soxna Ndour, Moussa Bey, donc Demba Kodou John moom tamit jaajëfal nañu ko. Ndeye Guèye, Mamadou Sarr, Angel Ndione aussi, ah Maodo Cissé, ñi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Samba Sy, ñi nga xam ne actuellement ñi ngi jàkkaarloog ñun dañu seetaan ci biir Allô Sénégal, ñi abonné gul ci compte bi, s'il vous plaît, ñu dem ñu abonné. Ñi like gul vidéo bi, ñu like vidéo bi, daal di yaatal waxtaan bi, da ci rek daal di am solo bu baax. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, gannaaw ponk boobu dañuy dem rek addu jëm ci suñu ñetteelu ponk, mu ñeel ki nga xamante ne mooy dossier CENTIF bi daal di épinglé ki nga xam ni mooy Mbagnick Diop. Nekkee démb nag daal di nañ ko daal di mettre garde à vue, waaye nag fi ñu tollu témbee ba ñu ko rek daal di defeeree, la ñu xam la ci moom mooy rek daal di nañ ko bàyyi bàyyum ndiga ni le temps que rek juriste Diouf ñuy daal di teg leneen ci dossier boobu, gannaaw la nga xamante ne rek moom la ñu santaane ni loolee la ñu daal di teg ca kawam te di ko daal di toppee. Donc da ngay dikk juriste, le temps que mooy xool ñaari, voilà, blanchiment de capitaux ak li nga xamante ne mooy corruption, trafic d'influence ak association de malfaiteurs la ñu rek daal di teg ci kawam, waaye nag daal di ko bàyyi bàyyi ndiga ni ne surtout ñuy xóotal enquête ba.
Waaw, parce que soxna Ndasso, comme ni nga ko expliqué, gannaaw rapport CENTIF bi. Bi mu ñëwee te da ngay gis ne début bi sax daanaka jógewul ci CENTIF. Muy jóge ci Tracfin. Xam ne mu ngi nekk France, comme genre CENTIF la. Ñoom ñoo déclenché mbir mi, mu yegg ci CENTIF, ñu jox leen dossier bi, ñoom ñu saytu ko, gis ko, yóbbu ko pôle judiciaire financier. Bi mu ñëwee ci parquet financier, bul fàtte.